Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi alladi bihamdihi yastaftixu kullu kitaab wa bi dikrihi yasduru kullu xitaab. Xatama al anbiyaa wa rusula bi nabiyihi al akram wa rasulihi al a'zam salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala jamici al anbiyaai alladina azhara alayhim anwaara izzihi wa jacalahum ashrafa xalqihi wa atbaca al anbiyaa alayhim assalaam bil awliyaai wa akramahum bittaqwa wa iqtifaa alshariati almutahhara algarra falam yaxlu waqtan min al awqaati min daacin ilayhi bi bayaanin aw daalin alayhi bi burhanin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy juróomi baat yoo xam ne doy na wëlis bépp baat bu dul moom, te dara lu dul moom mënta doy wëlis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen xadiisu sabaax, muy waxtaanu suba teel. Fas yéene ubbi ci benn paas bu bees boo xam ne dañuy tàmbaleeg yéen fi mbir ya tàmbalee, ndax tàmbaliwaay tàmbali ca tàmbaliwaay, tàmbaliwaay mbir yépp nag mooy diine. Buñ ne diine nag genn rekk moo fi ne, Yàlla reconnaître ko bim tàllalee suufam si ba tey, téeg asamaanam sile mu tiim ñu. Bu ñëwee diine jenn diine jooja dong lay xel di daj mooy diinil islaam. Loo waxati nga tuddee ko diine, yaa ko tuddee sa bopp, waaye Yàlla tuddeewut ko ko. Loo ca mën a sonn yaa ca gàddul sa bopp ak payoor, waaye Yàlla digalul la ko, dëxalul la ko timit. Kon tàmbali waaye mbir yëpp mooy diine. Moo tax ñi bëgg commencé suñu wax ci xadiisu sabaax bi ci diine, muy diine lislaam tabarakallahu, ak gànjar yu rëy yi mu ëmb. Diine dafa bëri ay gànjar yu mu ëmb ci wàllu pas-pas, ak gànjar yu rëy yi mu ëmb ci wàllu wax, ak gànjar yu rëy yi mu ëmb ci wàllu jëf. Yooyu yëpp lañ bëgg a càmbar, yenn yi ca wax ya ak pas-pas ya ak jëf ya, sa digganteeg sa borom rekk la. Am ci yoo xam ne ca wax ya, ca jëf ya, ca pas-pas ya, sa digganteeg sa morom rekk la. Moo tax lépp diine mën nga koo delloo ci ñaar. Li ko tax a jug lépp ñaar yëf la, mooy fexe ba maneeg sa borom, waaye fexe ba maneeg sa morom. Ñaar yi képp ku ko fexe ba manee ko ba réussir ko rek, sa diine ji la réussir na. Waaye boo góorgóorloo ba maneeg sa borom te maneewoog sa morom, soo ëllëgee boo taxawee ci sa kanam borom, li nga manee woon ak sa borom yépp da nga ko fayee sa morom.
Nga mujj perte, bokk ca ña yonent bi ne woon atadruuna mal mufallas. Soo góorgóorloo ba manee sa morom te manee wóoloog sa borom bi la bind, soo lëggee boo taxawee ci sa kanam borom da ngay yëg ne sa dund bi yépp sànku na. Nga bokk ci la nga xam ne allazina daat amaruhum, ba seen dund ba sànku ci ngay bokk. Kon nag li lay tax nga mën a qualifier mooy góorgóorlu ba maneeg sa borom manee gu wér, ci jaamu ko, ci wéetal ko, ci kennal ko, ci topp ndigleem ya, ca bàyyi ay teyam ya. Waaye nga góorgóorlu tamit ba maneeg sa morom, bañ koo gàddul ay xaq, bañ koo gàddul ay tooñaange, te lépp lu dox sa digganteeg ñoom ci njuumte nga jéggal leen ko te Yàlla tax. Nga xam ne Yàlla moo leen xiirtal tabaarakallaahu ci sa kaw, ndax bu ko Yàlla xiirtalu toon dogal ko woon du mën a am. Daa am na ci yoo xam ne tamit mënoo cee yéeg ci ay maqaama lu dul Yàlla boole laak ñu lay def, nga muñ ko moom ci boppam mu defal la. Waaw, képp ku muñ def def yi, su ko defee rek Yàlla fayee la defalam yi, nga bujji bokk ca ña gën a kawe gën a yéeg, bañ a bokk ca ña gën a yées. Kon diine moomu di tàmbali waay, ci la ñu tàmbalee suñu waxtaan wi. Te buñ ne diine dafa nekk buum ak yërmandeeg Yàlla gum ñu yor, ku ca ngoyu jàpp ko di dit, ku ko wan gannaaw di dof. Ku bëgg nite ku ne jàppal ci diine lislaam, nga mën a wax wax yu nite, mën a solu colaay gu nite, mën a comporté woo comportement bu nite, mën a jëflanteeg sa borom ak sa morom jëflante bu tege ci nite. Boo ko wanee gannaaw di dof, sa wax waxi dof lay doon, sa pas-pas pas-pasab dof lay doon, sa colu colaay lay dof lay doon, sa comportement comportement wu dof lay doon, sa jëf ak sa jëflante tamit jëflanteeg dof lay doon. Mën naa dem ba gën a kawe sax jëflanteeg dof, neel jëflanteeg animaux yi, muy bàyyi ma yi. Moo tax ñëwaan gannaaw diine ñëpp Yàlla ne in humu ila kal an'ami, ba ci kanam nu mu ne bal hum adallu. Kon diine buum ak yërmandeeg Yàlla la gum ñu yor, ku ca ngoy di nit, ku ko wan gannaaw di dof, ak koo mën a doon, ak loo mën a jàpp, ak loo mën a gëm. Ku ko wan gannaaw di mala, ku ko jàpp ngoy ci di nit. Diine buum ak yërmande Yàlla gum ñu yor la, ku ca ngoy kawe ba gën a kawe kaw, ku ko wan gannaaw bañ caa ngoy suufe ba gën a suufe suuf. Moo tax ña ca ngoyoon ñépp la Yàllay junj ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwimin. Ña ko wan gannaaw ñépp ban cee ngoy, ñoom lay wax ne summa radadnaahu asfala saafiliina. Diine buum ak yërmande Yàlla la, ku ca ngoy naat, ku ko wan gannaaw bekkoor. Soo amoon milliard tamit da nga mujj bekkoor. Soo amoon centaine de milliards te gëmuloo Yàlla, amuloo diine lislaam, yaay ki gën a bekkoor ci nit ñi. Ndax ñàkk yépp bi ci gën a garaaw gën cee fës mooy ñàkk Yàlla. Xam lépp bi ci gën a wóor mooy xam Yàlla. Ko am Yàlla ñàkkoo dara, ndax xam nga ko xam lépp. Ku ñàkk Yàlla ñàkk nga lépp, ndax ñàkk nga ko xam lépp. Kon diine ku ko jàpp naat, ku ko wan gannaaw bekkoor, ak koo mën a doon. Mooy da nga nekk ku jeexalu dara waaye fekk xamoo dara. Ku wéetoog yow boo ko waxee sa bopp mu yërëm la, yéene la sarax. Boo solo lu sa xalal ji bari bari benn kilot nga sol ko mel ni dof. Su ko defee tamit nag nga mën a fere ci sa alal ci wàllu xaj ak animaux yi loo mënta fere ci say waajur. Kooka bekkoor mënu koo paase. Ña amul diine ñëpp liñ man ci xaj mënuñ ko ci nit. Lay sañ xaj yi di dundee ak fa ñuy tëdd ak la ñuy lekk ak lañ leen di faggul ci wàllu faj mënuñ ko ci seen waajur ya leen jur. Kon ñooña bekkoor nañ.
Diine lislaam buum ak yërmandeeg Yàlla la gum ñu yor. Képp ku ca ngoy baaxle àdduna, barsaq, àllaaxira. Ku ko wan gannaaw yàqule àdduna, barsaq, àllaaxira ak loo mën a jàpp yaa xam. Diine lislaam buum ak yërmandeeg Yàlla la. Ku ca ngoy xéeg, ku ko wan gannaaw bañ caa ngoy xéeg. Moo tax ña ca ngoy ñépp la Yàllay tuddee xayrul bari ati, ña ca bañ a ngoy ñépp wan ko gannaaw la Yàllay tuddee sarul bari ah. Mbaam xuux yeeg yooye ñuy ray ak sax ñoo leen gën. Diine jooju nag di diine lislaam, képp ku ca teddoo ngee yow ci looy teddoo nga ne ci diine moom laa jàpp pour mu teral ma, Yàlla nee na da nga tedd. Inna man i'tazza bihi faqad azza wa man i'tazza bi ghayrihi faqad dalla wa man istadaa bi nuurihi faqad hada ila siratil mustaqim wa man talaba nuura fi ghayrihi axtaa sawaa as-sabil. Misdaqa ma qaalahu subhanahu wa taala wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi al-axirati min al-xaasirin. Kon diine lislaam mooy diine joo xam ne képp ku sàkkoo tedd nga ci moom tedd, ku sàkkoo tedd nga ci lu dul diine sànku, ku sàkkoo lumière ci diine lislaam yaay ki gindeeku, yaay ki gindi nga nekk ca yoon wu jub wa. Ku sàkku leer ci lu dul diine lislaam yaay ki nekk ci lëndëm, yaay ki nekk ca yoonu ñal ya. Moo tax Yàlla wax ci alquran ne képp ku sàkku lu dul diine lislaam muy ca diine, bu yowmal qiyaamee duma la ko fay ndax digaluma la ko woon, te bu yowmal qiyaamee da ngay bokk ca ñu perte ña. Kon bu diine mënutoon dara lu dul lool rek doy na. Bu diine mënutoon lu dul loola, teddal nit, leeral nit ki ci xelam, leeral nit ki fa muy teg tànkam, leeral nit ki ni muy war a addoo ay kàddoom ak nu mu koy joxe, fu mu koy joxe, leeral nit ki nu mu war a comporté woo, leeral nit ki nu mu war a jëflante ak boromam ak moromam. Bu diine xamutoon benn gànjar gum takkaayoo gudul googu doy na sëkk. Waaye diine lislaam mooy diine joo xam ne warlul na képp ku ko topp dignité, warlul na la personnalité, warlul na la ak càng, warlul na la ak colonie, maanaam ak colonisé. Moo tax Yàlla ne walillahi al izzatu wali rasulihi waaye walil muminina. Tedd nga piir gi ngeen di wut Yàllaa ko am. Sedd na ca yonanto bi lum seddul kenn, sedd na ca jullit ña ñum seddul ñenn. Kon diinun damina liman ittabaahu al izzata wa saadata wa saytarata wa siyaadata misdaqa ma qaalahu subhanahu wa taala walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminina. Diine mooy diine lislaam mooy diine joo xam ne kawe ne mbooleem lu ñuy tuddee diine. Bu alquran di wax lakum diinukum waliya diini, doo ko firee ne jàpp leen seen diine ji, ñun ñu jàpp suñ diine ji, loolu waxi caaxaan la. Lakum aji nekk la ñeel leen diinukum seen caaxaan yi ngeen tuddee diine, wali aji nekk la ñeel ma man sayyiduna Muhammad diine lislaam ji Yàlla reconnaître, ji mu wax ne ku ko jàpp maanaam ma gàddul la payoor ëllëg yawmal qiyaama. Kon diine ji képp ku ko jàpp yaay ci gën a kawe ku dul yow, ndax yaa jàpp lu gën a kawe lu dul moom. Diinun ala saa'iril adyaani, loolu la Yàlla dogal. Waaye tamit wa fadala saaxibahu ala saa'iri ashaabil anbiyaa'il kiram. Fa qaala Allahu taala fi kitaabihi al aziz kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon diine ji képp ku ci adhéré wu nga tabarakallahu fu dëgër, fu am wéeruwaay. Bu doon tey yaa soxla woon connexion, ma ne la kon connecté wu nga, ndax fi nga connecté wu am na connexion.
Waaye tamit fi nga branché am na réseau. Waaye képp ku branché fu dul diine l'islam am doo branché nga foo amul réseau de. Kuy jéem a connecté wu ci lu dul diine l'islam, yaa ngay connecté wu fa amul connexion. Su boobaa nag da nga fay nekk di bës ak a xool rek te du gis dara. Kon diine la jooj warlul na ñoñam ña ñi gën ñu dul ñoom, gannaaw ba mu nekkee moom gën lu dul moom. Diine la joo xam ne dafa ñuy digal ñi soppante ci suñ biir, di sellal jëf yi, di jëf te Yàlla tax, di teen mbooleem jikko yu bon yi, tey jikko mbooleem jikko yu Yàlla gërëm yi. Kon diinun amarana bi taxaabubi wal ixlaasi wa sa'yi fi masalixi nnaasi wa taharati nufuusi min al axlaaqi zamimati wal amali al qabihati. Loolu doo ko fekk loolu ci diine lislaam. Diine la joo xam ne dafa ñuy digal ñi diggu doomu ci suñ dund bile, jàppee ko muy am mbay, muy ab tool bu ñuy bay, bu ëllëgee lañ cay récolté mu mën ñoo yóbbu maanaam aljana. Loo ca def tamit ci sa bopp dong nga ko def, ci sa bopp dong ci lay dellu, maanaam duhul luy dellu ci kenn. Moo tax Yàlla ne in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Waxaat ne man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Kon diinun amarana bil iqtisaadi fi hayatina rahinati wa ittixaasiha masraatan lil axirati. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Ba tey mu ne man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Diine la joo xam ne bàyyi jiitu woon ak maam ya moom lañ doon jëfee ba tax ñi baax. Kon doom yi bu ñu bëggee baax ak sët yi nañu jaar yoon wa seen baay ya jaaroon ca diine ja. Buñ mënta hegg fañ heggoon, mënuñoo xam lañ xamoon tamit ñu xam ca. Te lu baax loo ca xam baax na, loo mënta jeexal loo ca xam doy na. Muy diine joo xam ne ku ko jàpp yëkkatiku mu teral la, nga am nguur gu dul folleekooti, kawe lu dul moom. Su boobaa Yàlla mi nga xam ne kum dimbale nga am dimbal moo lay dimbale. Moo tax Yàlla ne wala yansuranna allahu man yansuruhu inna Allaha la qawiyyun aziz. Diina la joo xam ne ku ko jàpp di ko sàkku tedd nga ak texe far forsu nga am ko. Ku cay sàkku yiw da nga ko am, ku cay sàkku pour xam lu nëbbu da nga ko xam, ku cay sàkku ay xam-xam yu xóot da nga ko ca fekk te mënoo koo jeexal. Moo tax Yàlla ne maanaam wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna. Waxaat ne maa faratna fil kitaabi min shay'in. Waxaat ne wa yaxluqu ma la taalamuun. Jooju diine l'islam rek moo ko am. Téere bu màgg bu tedd boobu ñëw tamit di ko jàngale muy alquran. Diine la joo xam ne dafay teddal jikko, dafay baaxal ku bon, dafay naatal ku bekkoor, dafay jotale ku gàtt. Su ko defee dafay jox nit ki ko ki ci adhéré wu jikko yu tedd. Moo tax yonent bi daan wax ne fala diina liman laa xuluqa la wala xuluqa liman laa diina la. Wallahi nit ki mënta am diine lu dul moo xam jikko yu tedd, nit ki mënta am jikko lu dul moo am diine. Moo tax diine xoolal li muy digle nga xam ne ku ko jël jëfandikoo ko rek yaay ki gën a baax, yaay ki gën a tedd jikko. Moo tax Yàlla ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkaruna. Muy aaya joo xam ne Yàlla digle na ci ñett, tere ci ñett. Ñett yam ca digle ku ko jël gën, waaye tamit ñett yam ca tere ku ko bàyyi gën, ñett yam tere ku ko jël xées, ñett yam digle ku ko wan gannaaw torox. Moo tax mu ne man Yàlla maa ngi digle maandu gannaaw bi ma gënee maandu ñëpp. Maa ngi digle rafetal ci wax, ci jëf, ci jëflante. Yonent bi ne hatta bu ngeen di rendi sax rafetal leen. Maa ngi digle seen jegeñaale yi, seeni mbokk, na ngeen leen di dimbale li ngeen leen tenee ci xam-xam, ci am-am, ci daraja. Waaye man Yàlla maa ngi tere lépp lu ñaaw, maa ngi tere lépp lu bon lu ñuy fakk, loo xam ne sax nit ki bu koy def ñaawaay gay tax daf koy nëbbu, du bëgg kenn gis ko. Maa ngi tere ak tooñ ak bew, ëpp doole nit ki di ko wan. Lii daal leen Yàlla di waar ndax ngeen mën a waaru.
Diine la joo xam ne dafa ñuy digal ñi wattu kóllëre, wattu ak maandu ci atte, bañ nit ki bum tax nga xeñ ko ak xam. Nit ki ñëw par ànd ak yow te newut ci dëgg, nga làq ko ba làqaale lam amoon. Jooja diine ku ca ne doo def loola, ku ca newut nag yaa koy def. Moom daal diine la ji dafay wax ne ku jub moo ko gënal ku jubóog yow. Waaye nag su fekkee yow ku jubóog yow moo la gënal ku jub, bokkatoo. Da ngay fexe ba ku jub gënal la ku jubóog yow. Waaye tamit nit ku jubóowut ak yow lum jub jub na la gënal ki jubóog yow te jubut. Kon diine la joo xam ne ya'muruna bi xifzil amanati wal adalati fi lxukumati wa iqamati alxaddi ala alsharifi wal mashruf wal kabiri wa saghir wal ghani wal faqir. Moo tax Yàlla ne inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa ida hakamtum bayna annaasi an tahkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'izukum bi inna Allaha kaana sami'an basira. Yàlla ne maa ngi leen di digal ngeen joxe kóllëre yi te seeni borom. Su ngeen nammee xatte nit ñi na ngeen leen xatte ci maandu. Yàlla daal lim leen di digal di leen ci waar lu baax la. Moom mi digal leen ko nag mi ngi leen di déglu, ndax li ngeen di def yëpp dégg na ko, mi ngi leen di xool la ngeen di jëf yëpp gis na ko. Loolu nag buur bu day ni Yàlla bu la ko waxee tahdiid la nga war a tiit. Te aaya jile ka tax Yàlla wàccee ko duwut ab jullit, mi ngi tuddoon Usmaan ibnu Talata al-Hujbi, moo yore woon caabi Kaaba ga. Keroog fatxu Makkata yonent bi ñëw bëgg ñu ubbil ko Kaaba gi pour mu dugg. Xéeféer bi bañ, tëj Kaaba ga, jël caabi ja laxasoo ko takk ko ci ndiggam, ne xawma gan Kaaba ngay dugg waaye du gii, benn buntu la am, benn caabi, maa ngi nii tëj naa ko, takkaayoo naa ko. Ali ibn Abi Talib laaj ko caabi ji mu bañ. Aliyu song ko ak ndaama la woon gu lel, burngu ko rek, xenu ko ba ca kaw daane ko, toog ca dënn ba tekki caabi ja, hubbil ko yonantu bi, yonantu bi dugg def ay ñaanam. Ba mu génnee ba pare, Yàlla nag wàccee aaya ji ne jël leen caabi jile muy kóllëre jile ngeen delloo ko ki ko moomoon. Aliyu ñëw ci yéeféer bi ne ko lañ doon def sotti na, jëlal sa caabi. Mu ne ko ji caabi soxlaatuma ko, caabi joo xam ne ba ma nga koy jël ci man danga maa burngu daane ma toog ci sama dënn bi le tekki ko, soxlaatuma ko. Mu ne ko yow xéeféer bu bon bile, wallahi bu Yàlla waxutoon ma jox la ko duma la ko jox, waaye Yàlla wàccee aaya ci yow ne nañ la ko delloo sa kóllëre la, te suñ diine jële sàmm kóllëre ak joxe ko dafa cee bokk. Xéeféer ba ne ko man Yàlla xam na ma. Mu ne ak kay jan aaya la wax? Mu ne inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Kooka ca la taxaw ci kanam yonantu bi ne waat naa ci Yàlla ne seen diine jile amul morom, seen kilifa gile amul kenn kuñ koy tëkkalee lu dul ba daan na ko ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Kon diine ji diine sàmm kóllëre la, diine ji diine joxe kóllëre la. Waaye ji da jamono nag sàmm kóllëre ak joxe ko dafa tumuranke ba li ëpp ci nit ñi daal am nañ magasin yu ñuy jaayee seen marchandise yi. Ñenn commerçant yi dem nañ ba am magasin yoo xam ne ay dépôt la, waaye nit ñi liñ ñàkk mooy magasin yu ñuy dépôt kóllëre yi nga xam ne dañ ko jëflante woon ak nit ñi, wala bàyyi jëflante woon ko, wala maam ya yooya amuñu magasin, ay magasin wala ay dépôt yuñ koy denc, moo tax muy gaaw a sànku. Kon nag am magasin baax na, am dépôt yooyu denc sa marchandise mi le boo voyagé Chine wala Japon wala Maroc wala Arabie Saoudi baax na, waaye magasin booy denc kóllëre yi yu tay ak yu démb yi yu barki démb yi moo ko ëpp solo, ndax loolu dañ la koy laaj. Moo tax Yàlla ne kon mi ngi leen di digal ngeen joxe kóllëre yi jëmee ko ci seeni borom. Su ngeen nammee àtte nit ñi na ngeen leen àtte ci maandu. Su ko defee nag bu leen fi tëral justice boo xam ne day sos, bu leen fi tëral justice boo xam ne nii ku mu mere gàcc la loo defut. Képp koo xam ne jubóog naag yow teggil la loo def.
Yàlla mi nga xam ne mooy àttekat bi di ahkamul hakimina, yéen àttekat yi dossier yu ngeen mënoon a àtte yowmal qiyaam Yàlla dana leen tëral àtte ngeen àtte at ko, ndax àtte meloo Yàlla la. Ku ko Yàlla xabal waroo koo yàqee njar, waroo koo yàqee jeng, waroo koo yàqee par. Yàlla comme xabal meloo yi boo ko yàqee mu duma la. Moo tax yonent bi daan wax ne àttekat yi ñett lañ, ñaar ñëpp safara lañ jëm. Kan ak kan? Mu ne koo xam ne day àtte te xamut ca dossier bi muy àtte dara. Ku àtte te xamuloo, maîtrise wuloo dossier bi nga àtte, safara nga jëm. Mën nga caa dugal lu ca bokk, mën nga caa génne lu ca bokk, mën nga caa dugal lu ca bokkut mbaa nga génne ci lu ca bokk. Loo maîtrise wul mënoo ko àtte. Mu ne ci xam maîtrise dossier bi carrément, far tax wala jeng tax wala ñu wañaar loxom bi tax, su ko defee ba tax moo xattalu duwut loola ngir bañ a ñàkk postom bi, loola mu bañ a ñàkk postom safara la ko yóbbu ëllëg. Yonent bi ko wax. Ñu ne ko kon ku ca mucc? Mu ne ki xam at ki xam dëgg maîtrise dossier bi, mënoo koo këpp ba tax du atte lim xam, mënoo koo xupp ba tax du atte lim xam. Jaral na ko mu ñàkk postom ba, kooka rek kay demal jana ndaw ñu néew. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Yàlla dafa bëri lu muy tudd atte ci alquran. Daawuda sax mi ab yonentoom dafa ne ko def naa la ngay sama xalifa, xatteel nit ñi ci dëgg. Li may nekk nekk sama yonentu, boo xattewul nit ñi ci dëgg sama yaram bi dal ci sa kaw. Innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi kon fahkum bayna naasi bil haqq. Loolu ko Yàlla wax, bul topp sa bànneex, bul topp bànneexu nit ñi. Boo ko defee rek yàqule. Te nit ñu bari ji koy weñ lañ yore wala gunóor, soo faloo rek ñu ñëw ànd ak yow di la jay, diw nim la bëggee moo la nekkal postu nangam, mënoo koo ñàkk, jàppale ko ci lii, fekk lépp kàmb ak safara lañ lay gasal. Su ko su defee doo boobaa nag kon bàyyi ci xel, jar na bàyyi xel, bàyyi xel ne tabaarakallaahu li ëpp ki ñun kenn ko ne li nga dund dootoo ko dundati. Soo ko dundoon timit doo ko dundee ki ni nga ko dundee woon. Wér ga, jàmm ga, noflaay ga mënoo ko cee dundaat. Boolee ba loola desee yaa xam. Su boobaa nag comme nag li la desee yow xamoo ni mu toll, te wóor na ne la boo ko nare bu ëppee li nga dundoon tamit mënoo koo dund ci ni nga ko dundee woon ca wér ga ak kartan ga ak jàmm ja. Ah, jar na bàyyi xel li ca sa kanam, bàyyi xel tamit ne loo mën a don boo liggéey dañ la summi. Tabaarakallaahu mètre perkaal yi rek ñoo lay topp, ñi gas ba mu xóot nga càmmooyoo sa càmmooy baa sa ndeyjoor ci sa biir pax, yow dong ak sa jëf. In xayran fa xayrun wa in charran fa charrun, yonent tooy wax buy yiw yiw la fay fekk, buy lu bon bon la lu bon la fay fekk. Waaye jiita ki ay jaana ki yooyu dara jaru ko, mu naqari ba faw. Soo lëgee la nga doon nëbbu lépp Yàlla feeñal ko ci wax ya ca jëf ya, ci yawma tubla sarairu fa ma lahu min quwwatin wala nasirin. Dara jaru ko ci kaw suuf, bu la ko kenn jaral. Kenn ku nekk ñun am na lu la Yàlla abal, jëlal lim la abal nga dooleelee ko diineem ji, dooleelee ko dëggam ji, waaye jël lim la abal di ko dëggee di ko dëggatee dëggam ji, di ko néewalee doole diineem ji, di ko néewalee doole ay nitam ñi. Soo lëggee Yàlla fudd sa ndigg kenn mënu ci dara. Soo guddee fan àdduna yar la, boo gàttee fan bàmmeel yar la, kenn mënu ci dara. Kon diine ci de mooy diine joo xam ne constitution bi bàyyee ko ca Yàlla la, ba mu ca bàyyee ko ba léegi laaluñ ca dara. Mbooleem constitution boo mën a waxati bu dul diine lislaam, seen ñooñ ña laal nañ ca lu ca bokkut mbaa ñu génne ca lu ca bokk. Léeg-léeg mu nekk ca seen làngee, waaye bi làng bi mu wàcce woon ba tey moom la, kenn mënu cee laal lu ca bokkut, kenn mënu cee dugal lu ca bokk, kenn mënu ko ba mu commencé ba tey. Lu ca bokk lépp ca la bokk. Laaj ko waa Antakiya ba Yàlla wàccee benn aaya di joxoñ seen maam yi ci ak siis. Siis yëpp bi ci gën a bon mooy siis ci ñam. Siis ci ñam yëpp bi ci gën a bon mooy siis ci ñam wu ñor. Moo daloon seen maam ya ñi siise ñaari nitu Yàlla, mooy yonentu Yàlla Muusa ak nitu Yàlla ku mag ku ñu tuddee Xadir. Yàlla ne daal ñaar ñu baax ñële ñëwoon nañ ci ñii di sàkku ñam ñi bañ leen a ganale, ne fa abaw an yudayifuhuma. Ba aaya ja yeggee Antakiya, seen sët ya sëf sëfi gëléem def ca or, def ca jamaa, lu ne ñu def ca. Fu ngeen jëm ci Muhammad, lu tax? Ñu ne dañoo bëgg mu laalal ñu constitution bi. Laal ga sax doo am solo, Benn tomb rek lañ bëgg mu laalal ñu ko ci. Su boobaa lii ñu yore ci or ak jamaa lépp ñu jox ko ko. Ñëw nañ fekk yonent bi toog, fu ngeen jógee Antakiya, luy seen tànk? Ñu ne ko bëgg a dàq ak siis ci suñuy maam. Dañoo gis benn tomb rek ci alquran, ñu bëggoon nga defal ñu ko ca kaw, wutal ko morom. Baa daal lañ gis, ñu bëgg nga defal ñu ko taa. Ñu ne ban la? Mu ne fa abaw. Ñu bëgg nga defal ñu ko fa ataw rek. Yax bi moom jërul laal. Su ko defee li ñu xam lii lépp ñu jox la ko. Yonent bi ne wa maa ubaddiluhu min tilqaa'i nafsi, jël leen seen or beeg seen jamaa ji yëpp ngeen dem, man constitution yàlla duma ko laal. Waaye amul menn réew ma gis luñ leen jiiñ lépp ci démocratie, laal nañ seen constitution ba, dugal nañ ca lu ca bokkul, waaye tamit génne nañ ca lu ca bokk. Ku fa mën a ne rek mooy seet ya ko arrangé ñi wateel ko ko, seet ya ko arrangé ñi wateel ko ko, yi ñu dàqal ko ko, yi ñu saxalal ko ko. Keneen bu ñëwee def noonu, kenn mënu ci dara. Kon kuy sukkandikul ci constitution boo xam ne du soppeeku ba pencam yàlla, te mooy alquran, te mooy diine l'islam bi yàlla ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Mooy constitution boo xam ne moom la yàlla ne ku ci xas adhéré wu wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqiinu, du soppeeku. Diine l'islam diine la joo xam ne dafa ñuy digal ci diggu doomu ci lépp, bañ a nekk ñuy xaabaabal ci lépp. Bul xaabaabal ci wax, bul xaabaabal ci jëf, bul xaabaabal ci jëflante, bul xaabaabal ci pas-pas, lépp yàq rek lay jur. Waaye tamit bul gàttañlu. Moo tax kon diinun ya'muruna bi tawassuti fi kulli shay'in wa adami al ifraati wa tafriti fi kulli shay'in, wa fi al amali wa fi tijarati wa fi al ilmi wa fi al infaq wa hakaza. Qala taala kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina. Waxaat fële, loola mooy yàq, mooy xaabaabal, mooy ifraat, jéggi dayo. Waaye tamit mu bañ tamit nga gàttañ lu muy tafrit, mu ne wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fa taquda maluma mahsura inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdiru innahu kaana bi ibadihi xabiran basira. Kon diine la jooj dafay bëgg nga dund ci diggante baynal ifraat wa tafrit, nekk koo xam ne mutawassit nga, bañ a nekk tabaarakallaahu ku gàttañlu, gàttañlu guy jur yàq, bañ a nekk tamit kuy xaabaabal ci jéggi dayo guy waral yàq. Ndax ñaar day waral yàq: gàttañlu suñ war si suñ waratoon a gàttañlu day waral yàq, waaye tamit xaabaabal ci luñ waratoon a xaabaabal day waral yàq. Moo tax kon mbir yëpp la ci gën rek mooy diggu doomu, la ca gën a yées rek mooy xëppal mbaa mankil. Moo tax kenn du yonent bi ci mën a àtte. Dafa toog benn saxaabi yu ñëw kalaame ne ko war ngaa wax ci ñaari saxaaba yi nga xëpp yaakaar, yoo xamee ne nii boo fi bàyyeekoo ñoo la war a wuutu. Mu ne ko kan la? Mu ne ko Aboubacar ak Seydina Omar. Lan la? Mu ne Aboubacar mi de buy yeelu julle, buy biral julleeg biral, muy timis mbaa gee mbaa suba la muy wax, parce que kenn du ko dégg, foog nga bàyyi ci xel door ko dégg. Omar mi de buy julli julleeg biral, timis mbaa gee wala suba, foo toll ci dëkk bi dégg kàddoom. Xanaa ñoom ñaar royeewuñ yi le ñaar ci yow? Yonent bi ne woowal ma leen. Ñoom ñaar ñi toog, ci leen woowoon toog. Aboubacar, lu tax booy biral kenn du ko dégg? Mu ne ki may wax ak comme dégg na ma, jërul may xàddee koy sonal sama bopp, ndax ya'lamu sirra wa axfa. Omar, yow nag lu waral booy biral fu nit toll ci dëkk bi dégg sa kàddu? Mu ne ko ñett: damaa bëgg a gërëm loo yàlla, nu ma gën a xàddee ko mu gën maa gërëm. Damaa bëgg a dàq seytaane, nu ma gën a xàddee ko bu dégg sama kàddu daw. Damaa bëgg a dàq ngëmmentu ci man, ndax nit ki lu muy nelaw nelaw mbaa mu gëmmentu, bu xàddee ko rek yooxu rek ngëmmentu ko dem. Yonent bi ne kaay leen ma àtte leen. Aboubacar yëkkatil tuuti, Omar wàcceel tuuti, ngeen dajee ci digg doomu, te xayrul umuri awsatuha. Kenn du yonent bi moo mën a fekk ñaar ñu jotee mu àtte leen, ñaar ñam xatte ree ba joxante loxo tàppante, jàllar bi ko jox loxo ki leen xatte ba tàpp ko. Waaye bokkut ak ki muy atte kooka mer guuxi lex, kee guuxi lex, kenn ku ci nekk naan damay ñaan appel. Yonentoo la atte wut, ku yonent bi atte doo ñaan appel. Kon yal nañu yàlla fayal yonent bi, fayal ñu alquran mii nga xam ne ci la ñuy atte.
Waaye sax yàlla nañu yàlla fayal boppam, ndax xéewal yi ma lim lépp diine ëmb ko, ak yi diine ëmbul, ak yim ëmb te mënuma koo wax, te lépp di niteel nit, di baaxal nit, di naatal nit, di yéegal nit. Dara warut ñu ci lu dul ñu war a sant yàlla mi ñu ko jox, muy rabbul izzati wal jabaroot. Ndax ku la defal loo mënut, loo mënta defal sa bopp, danga ko war a sant. Ci yàlla mu baax mi yar ñu yar bi gën a rafet ci yar yi, yaree ñu ko ci diine ji gën ci diine ji dàq yar ci diine yi, fexe ba yar suñ xel yi ñi xàmmee lu dul moom, yar suñ rooxu yi, yar suñ yaram yi, yar suñ xol yi, muy ay xéewal yum sotti ci suñ kaw yoo xam ne wallahi mënuñ koo lim. Ba moom wax na sax ne wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batinatan. Baneen aaya ja mu ne wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Baneen aaya ja mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kon nañuy sant yàlla ci xéewal ak diine, xéewal yépp xéewal ak diine ci ëpp doole. Te yàlla bu la defalee xéewal nga bañ mu rëcc la, dee ko sant. Sant mooy yeewu xéewal, comme ni nga xamee ne buum mooy yeew rabu àll. Kenn mënta yeew kéwél wala bodom ci kër mu nekk fa dawut lu dul buum. Xéewal tamit bu ko yàlla tàggatee ba mu ñëw ci yow, soo bëggee mu sax nga bëgg mu dolle ko, foo toll del sant, loo santu rek ñàkk. Kon yàlla moo tàggat suñu rooru yi, ñu xommatu ci bëgg yàlla, xommatu ci def digal yàlla yi, bàyyi tere yi. Nañ ko sante yàlla. Ñi sant yàlla mi nga xam ne moo yar suñ xel yi ba ñu nekkee ay xale, xel yi ñorutoon, ñi wax wax yu waxuwut, jëf jëf yu jëfuwut, xel yay gën di màgg, yaram yay gën di màgg, xol yay gën di màndi. Ki la defal lile kooka dong moo jara sant, muy rabbul izzati wal jabarut. Te moom moo waxal boppam ne la in shakartum la azidannakum wala in la shadid. Kon nañ sant yàlla bu baax ci xéewal ak diine gim ñu jox, ci xéewal ak yonantu bim ñu may, ci xéewal ak téere bu tedd bii di ñu jàngal diine muy alquran mi nga xam ne day saafara bépp jàngoro bu nekk ci ñun. Su ko defee kon yooyu yëpp nañ ci sant yàlla. Sant yàlla ci xéewal ak yonantu bi. Laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Tamit yàlla ne sa dëgg dëgg naa way gëm ñi yónnee ab yonantu muy ndaw lu bokk ca ñoom, yónni wu ma malaaka, yónni wu ma jinne, yónni wu ma kondorong, yónni wu ma mbaam xuux, waaye nit laa yónni ca ñoom. Mu leen di jàngatal ayaayaam, di leen sellal, di leen laabal, di leen defar seen jikko yi, di leen jàngal alquran ak ay sunna. Te bu njëkk ba njëkk lii di am dañoo sànkoon. Waaye nañ sant yàlla ci xéewal ak alquran mi ñu jàngal diine. Inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashiru almuminin. Yàlla nee na lépp lu ngeen soxla orientation, orientation ba ca gën a jub, moo xam ci politique, moo xam ci économique, moo xam ci médecine, moo xam ci wàllu taarix, moo xam ci wàllu siira, moo xam ci wàllu jikko, moo xam ci wàllu mbaax, orientation ba ca gën laa leen jox muy alquran. Jox leen yonantu bi gën a bi dàq orienté nit ñi ci mbindeefu yàlla yi, mu nekk di seen yonantu. Kon lu mu leen joxati jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqullaha inna allaha shadidul iqaab. Kon tabaarakallaahu diine ngoog ak xéewal yu rëy yi mu ëmb, ma ubbee ko tey suñu waxtaanu fajar wi. Danaa la topp ak diine xéewal yu rëy yi mu ëmb ci wàllu wax. Baatab laa ilaha illallah jiitu ci, baatab laa ilaha illallah mujj ci, ndax bu mujjee sa làmmiñ nga dem aljana. Danaa la wax lim ëmb ci wàllu jëf, lu ñuy tuddee laab jiitu ci, laab tamit mujj ci, ndax ba nga demee ba ne tudd naa baat bi lañ lay njëkk a wax demal nga sangu ji. Sobe nga woon, innamal mushrikuuna najasun, kon demal nga sangu ji.
Kenn nekk ca biti wala mu bindal la ko ci fooy, ngay xool naa raxas sama loxo yi ca biti ndox ma, doree sama jumbax ba ci samay bëj woom kanam ak gannaaw, njàpp njàppal benn benn, tàpp sama bopp bi ñetti yoon, xaaj wàll ak ndeyjoor gi yóbbuwaale ngaam waag ker nopp baag nopp ya, paasu xarxaram baag mbagg ma, ak maanaam poqataan baag faar ya, wàccee ko ba ca lupp ba, wàccee ko ba ca yeel ya, wàccee ko tabaarakallaahu ba ca dajoor ba, wàccee ca mooy ba tamit ci noonu, sa door a mottali tànk ya nag, njàpp la matee ca, sangaay la matee ca. Kon laa ba ci njëkk, waaye laa ba ci mujj. Soo demee ba dee, luñ lay njëkk mu defal mooy sang la ñetti cangaay ya, su ko defee sang la, jullee la, dugal la ci sa pax ma. Kon nag danaa la wax laab ak la mu ëmb ca wàllu sangook, ci wàllu jàpp ak laab goo xam ne maanawiya la, mooy fexe ba laab ci jikko yu bon yi, ci tilim tilim yi, ci feebar yi nga xam ne day yàq xol, topp la ko tabaarakallaahu, ne lay julli, ne lay diine di la gunge ca laab, moo xam xadas la wala xabas la, na mu lay gunge ci julli yaak ya ca xaju, na mu lay gunge ci joxe asaka ya, na mu lay gunge ci xoor weeru koor, na mu lay gunge ci aju Màkka, na mu lay gunge tamit nag ci wàllu saraxe yi, na mu lay gunge ci jàng alquran, na mu lay gunge ci takk soxna ak nañ koy war a yoreeg pase ma, nam lay gunge ci wàllu xuduud yi, nam lay gunge ci boo dee sa alal ji ñene ko war a donnoog nuñ leen koy donnulee, noonu laa la koy toppalee ba nit neexagul dara, ba ba muy duggee ci biir bàmmeelam la ko Yàlla togg lépp ci wàllu wax, ci wàllu jëf, ci wàllu pas, ci wàllu jëflante. Loolu lépp incha allahu naa la ko ci toppal. Tey nag moo ci suñ première émission, bu subaa ci waxtu yi ba ma toppee ma wax la diineeg am gim am doole ba tax suñu borom boo jëlee alquran danaa la ci wax ñaata yoon la ci suñu borom tudd baatab diine ak doole ngir doole ji nga xam ne diine am na ko, danaa la ko ci wax suba incha allah, mooy nekk suñ bopp darsu. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Te nga aimé vidéo bi, partage ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.